Maa ngi koy xuloog Pape Malick léegi, ma ni ko toogal ci kaw, mu ni ma bàyyil ma toog ci suuf. Ma ni ko ëpp naa def, sang nga, mu ni ma déedéet, bàyyil ma toog ci suuf rek fële ci kër ga. Koy toogal ci kaw, da nga sañse, toogal ci kaw bopp de, bàyyil ma toog ci suuf rek. Mu fàttali ma bés sëñ Babacar di dem juma, ñépp a ngi koy xaar ci buntu kër gi, solu na ba noppi. Nekkee dafa am benn gunóor bu ñuy takk buum di ko def ni muy naaw. Nekke pap daf ci am benn mu dugg ci suufu lal bi. Mu wax ko góor gi, góor gi sëgg di ko ko seetal. Ñu ni ko waxtu waa ngee paase di. Mu ne ah, gunóor bi laa gisul. Xaw ma naka lañ ko tuddeeti, gunóor yu rafet yooyu, ah, ngale. Waaw kay, waaw, ngale, waaw. Moo anamu? Man gisatuma ko fen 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 fen. Wallaay ndeysaan. Tabarkalla, daayira bi Sëriñ Babacar ko moom, waaye Sëriñ Moustapha la leen booleel. Sëriñ Moustapha benn patron la fi am, mooy Pape Malick. Waaw. Ah, Pape Malick itam tabarkalla benn taalibe la fi am, mooy man. Pexe amul.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.